Bi nga xamante ne tey professeur indi na ko. Ma liir wala?
Nañ bind.
Ñu bind. Ayca, moo bi ci njëkk du kër.
Nañ ko bind, ma xool ba xam.
Kër la wala ker?
Tàcc leen ko, kër la.
Ale man.
Kër la, kër la. Ñaari tomb yi boo ko gisee rek.
Kër.
Ëla da koy Waaw, léegi kër nii lañ koy bindee.
D'accord.
Ñu bëri da ngay gis seen buntu kër yi dañuy def seen kër gu rafet, def kër diw. Kër diw, ñu def KEU. Amul Nii rek lañ koy bindee.
K U R.
Bu dee da nga bëgg sa xoolal ni mu rafetee ci buntu kër. Nga def rek kër Maabo, kër Faatu, kër Ibra. Même tali bi booy xool booy tukki yëpp KEUR lañ ci bind.
Waa, kër.
Waaw, c'est vrai.
Alors que loi wu Sénégal dafa bind, dañuy am ay décret boo xam ne moo wax nu ñuy bindee langue nationale yi. Mais ñiy gagné marché état bi di bind kër Ibra, kër diw, kër diw, nañ leen wax ne dañu war a respecter mbindin mi. Léegi lu tax nag ma indi kër tey mooy li ma la wax rek, mooy solo si baat bi am. Ndax lan mooy kër ci wolof?
Fi nit ñi dëkk.
Mooy fi nga dëkk. Waaw, baax na. Léegi su fekkente ne da ngay damier ak nit ci wolof, wala ngeen di yoote, wala ngeen di wure, doom yi fi muy dugg nu mu tudd?
Kër.
Kër.
Kër. Bu nit dee fi ñu koy suul nu mu tudd?
Këram.
Kër.
Kër gu mujj. Léegi moo tax wolof ne lan mooy kër?
Dëkkuwaay.
Lan mooy kër? Ndax fi nga dëkk mooy sa kër. Immigré bi nekk Italie tey am jënd na kër Italie, waaye boo ko laajee foo dëkk, lu mu lay wax?
Sénégal.
Waaw, kon fi nga dëkk ak fi nga cosaanoo du benn. Moo tax li Sëñ Tuubaa ku tedd ki doon wax, radiyallahu taala anhu, li mu doon wax ne fa nga fekk baax, fa la baax fekk ko gën. Waaw, fa nga fekk baax, fa la baax fekk ko gën. Léegi nag kër yi dafa am ñaari kër. Dafa am kër kaña. Kër kaña am na. Kër kaña xam nga mooy lan? Guddi rek la ñuy génn. Jaaykatu dorog yi, jaaykatu yàmbaay yi, ñooñu seen kër kër kaña la. Waaw, kaña du génn bëccëg. Yow gis nga, ngaa gis kaña gu génn bëccëg? Maa ngi nuyu sama rakk Tyson, moo ko mas a wax, mu ne ma grand nit ku siiw, mu ne ma jikkoy kaña rek. Waaw, génn guddi rek. Waaye jaaykatu kër kaña nag mooy ñi nga xam ne ñoom bëccëg dañuy nelaw, guddi ñuy jaay dorog. Ñuy jaay lu bon laa wax de. Waxuma ñu am kaaru guddi yi de liggéey comme caméraman yi ak yenn journaliste. Loolu mooy kër kaña. Léegi dafa am kër njugub tamit. Kër njugub, kenn ku ne da nga yéene sa borom lu bon, yéene Yàlla lu bon, ba loo def ci sa kaw lay wàññi. Yaa fi wax léegi bu ko tas mbokk. Njugub nu muy def? Njugub lu bon lu mu génne ci boppam lay wàccaat. Kum ko yéene du asamaan. Asamaan ko fa kun fa teg ñun. Ñaari kër yooyu la ne kër baaxut, kër njugub baaxut, kër kaña baaxut. Waaw, ñu ne gan kër a baax, gan kër a baax? Ñu ne kër goo xam ne kenn du yeewu toog. Ña yeewu toog nu nuy def? Indi baat bi ci toog.
Kër kër yi.
Waaw këy.
Dañuy dem ci kër kër.
Kër kër yi.
Waaw, léegi kër kër yi mooy lan?
Mooy dugg génn.
Pour def Ci lu lew.
ut loo am. Waaw.
Waaw, léegi lan moo tax tuddeewuñ ko yëngatu? Lan moo tax tuddeewuñ ko? Lu tax ñu def ñu samp ko ci baatu kër? Loolu mooy wax ji. Kon yëngatu yii nu yëngatu ñëpp ngir am lan la?
Loo indi ci kër gi.
Ngir delloo ko fan la?
Ci kër gi.
Ki samp kër tey góor, nun ko tuddee?
Bi moom
Borom kër.
Déedéet.
Kër kër yi kat.
Jëkkër.
Jëkkër.
Ah, jëkkër, waaw.
Mooy jëkk ci kër gi, jëkkee kër gi. Nay jëkkee kër gi te lu mu am na jëkk ci kër gi.
Da jëkk ci kër gi.
Ñu tuddee ko jëkkër.
Jëkkër.
Léegi nag borom kër ak jëkkër du benn. Nit mën naa nekk sa borom kër, mën naa nekk borom kër gi te du nekk sa jëkkër.
Waaw.
Boo dëkkee sa kër frère, borom kër gi du sa jëkkër.
Waaw. Jëkkër.
Kon jëkkër mooy ki jëkk ci kër gi. Waaye kër kër yi, lu tax ñu tudd, lu tax baat bi am solo mooy kër kër yi. Bu wolof daf ne kër kër yi, waxut lijjanti lijjanti, waxut taf Waxut taf yëngal, daf ne kër kër yi.
Yëngatu yëngatu.
Wax kër kër yi mooy tax a am kër.
Waaw, sëñ Fall dafa ne kër kër yi mooy tax a am kër. Njonkanaay samput kër. Jonkan rek taxut di camp banti suuf, taxut kenn samp kër. Waaw, moo tax baatu kër kër yi bi am solo. Nani kër kër yi, nanuy jóg di yëngatu ngir samp suñuy kër, te lu nu am nanu njëkkee suñuy kër. Suñuy kër nag buñ ko njëkkee, oustaz, duñu fàtte suñu mbokk.
Dëgg la de.
Ndax mbokk yéen ci biir kër gi.
Dëgg la.
Léegi nanu dem ci beneen bi ci topp.
Alors beneen bi ci topp mi ngi nekk kër gi ah.
Waaw, xam naa ne si daat sax émission bi nii la tudd.
Kër gi, waaw.
Kër gi.
Waaw, oustaz.
Waaw, léegi lu tax ñu koy bindee nii?
Wa gi bi du am u.
GI la.
Ok.
Parce que wolof écriture phonétique la. Baat yi ngay dégg rek ngay bind.
Bind.
Xam nga boo ci defee u tey, u mooy u. Léegi kon noo koy liiree?
Kër gi yu.
Kër gu yi.
Guyu Kër
Xam nga loolu maanaam nii lañ koy bindee. Kër gi dafa bëri ñu koy bind. Kër gi ñëpp dañuy bind Que bind E U, bind R, bind G E U.
Français bi
Coono biñ ciy daj te mbind bi nii la simple.
Simple ba dee.
Kër gi, kër ga, waaye du kër bi.
Kër gi.
Déedéet, kër gi, ndax kë ak g ñoom ñaar ñoo bokk fu ñu leen di prononcé. Bii dafa nekk sonore rek, bii nekk suuf.
Mais ci ku jàng olof lay gën a yomb de, oustaz.
Jàng olof ni nga def ba dégg français, boo ko defee dégg wolof.
Dëgg la tamit de.
Jàng mi xanaa xam nga ko képp ci yéen niveau bi ngeen am nii, 2 heures de temps ngeen mën a bind wolof, ngeen mën ko lire.
Wolofal bi.
Muy mandeng, muy beneen.
Wolofal.
Donc kër gi noonu lañ koy bindee. Léegi nag dañ ne kër, kër kër yi indi ci kër gi. Kër boo bëggee mu samp, kër kër yi Waaye kër kër yi indi ci kër gi, waaye kër kër yi yóbbu ci àll ba
kër indi ci kër.
Du jàmm.
Déedéet. Moo tax am na nu mu waxee ne noonu la nit di yoree kër. Te ku tedd ki sëñ Sidi Moxtaar déggoon naa ko mu wax ko, sëñ Abdou Lahad daanaa dégg mu wax ko, yàlla na Yàlla yokk seen leer ñoom ñëpp. Sëñ Saliou daanaa dégg mu wax ko, daanaa dégg mag ñu baax ñëpp di ko wax. Ñu ne nan la ñuy yoree kër. Ay ca bismillah.
Alors léebuwaayu bés bi mooy nu ñuy yoree kër.
Yaa koy liir.
Alors dinaa ko liir de.
Nañ ko bind ba pare.
Nañ ko bind.
Ay ca Bismillah.
Indil ma xool.
Ku ne ca kaw tey?
Tonton Mag.
Kooku sama doom, sama xarit.
Alors nu ñuy yoree kër.
Waaw.
Lu ne nga nangu ko wuti.
Lu ne nga nangu ko Waaw.
wuti. Ah.
Waaw.
Te nangu ko séddale. Te gën caa néewle.
Tàccu leen ko.
Ale man.
Daf ne lu ne nga nangu koo wuti te nangu koo séddale te gën caa néewle.
séddale Gën caa.
Kon borom kër bu demee ba wuti ganaar ba nu togg ganaar gi ci biir kër gi, waruñoo jël dënn bi jox ko. Ndax bu ñu ko joxee dënn bi tuuti gën a néewle.
Professeur, d'habitude dënn bi lañ leen di jox de.
Moom ngeen di def erreur nag. Moo tax seen gone yëpp xiibon, moo tax seen doom yi xiibon, seen jëkkër yi ami biir.
Place Mama Diallo bi.
Ah, dënn bi borom kër gee ko moom.
Ñun ñëpp ami biir, suñu doom yi ña nga xiibon ba seen biir yi mel na ay balu football.
Borom kër gi moo gën a néewle.
Ndax Ndax borom kër gi mooy war a gën a néewle, ndax lim yor lépp da ko war a séddale.
Jox ko laa.
Séddale.
El
Borom kër nag, bu ma ko waxee, Président de la République laay commencé, mooy borom kër gu mag.
Bijou day ko def.
Lu ne na ko nangoo wuti, nangu ko séddale te gën caa néewle.
Gën caa néewle.
Ci jiite daayira bi, xalif général bi moo ma ko gën a xam, du ma ko soññ ndax mooy sama kilifa. Ki nga xam ne moo jiite ASC bi, ki nga xam ne moo jiite équipe bu Kenkeliba, yeewu leen ak Kenkeliba ak beneen ba nekk ca R2S, nu mu tudd, yooyu yëpp ña leen jiite, lu ne nan ko nangoo wuti, waaye nan ko nangoo séddale te gën caa tuuti la. Xam nga lu gën a doy waar? Sénégal, képp koo fi jox mu jiite ASC nawetaan, moom rek koy tukki, moom rek kay dem réunion, per diem yi moom rek koy ci jot, du yónni kenn. Directeur général moom rek kay dem, mooy dem voyage, mooy dem fépp. Secrétaire général du dem, adjoint du dem, assistant du dem. Loolu mooy problème bi.
Tasu leen fi tasu leen.
Borom kër lu ne na ko nangoo wuti, nangu ko séddale te gën caa Néewle.
néewle.
Loolu la ñuy yoree kër te man ñu baax ñi ñoo ko wax, man waxuma ko.
Wàcc leen oto yi.
Képp koo xam ne laal naa la nag, xamal ne sama bopp laa jëkk laal.
Professeur, ñooy jël oto yi tamit.
Professeur, wàcc leen oto yi jox ko waa kii bi.
Ñaatam yokkal boobu ñaata ñooy jël oto yi.
Kon tey loolu mooy léebu.
Laay.
Jërëjëf professeur. Suñu directeur nee na pour ñu tëj émission bi, waaye waxtaan bee neex rek moo tax bëgguñoo arrêté. En tout cas, merci beaucoup ci li nga indi. Ñu terminer juste très rapidement ak anniversaire yi. Happy birthday.